Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba benn pan ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru awril ci atum 2001. Benn pan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñuy ciy tere tere wattandiku moo àllarba mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, man de tooñ naa sama bopp tooñaange yu bari, te it amul kenn kuy jéggale ay bàkkaar ku dul yow. Kon Yàlla nag ma jéggal ak njéggal lu bàyyi koo fi yow, te nga yërëm ma, ndax yow yaa jéggalaa kon bi te yërëmaa kon bi. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaxfiru dunuba illa ant faxfir li maxfiratan min indik warxamni innaka antal ghafuru rahim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weer wi nga xam ne teew na ci yéen te guddi gi gën junni weer nekk ci biiram, muy Laylatul Qadr, képp koo xam ne xañ nañu ko xañ nañ ko mbooleem yiw yépp, te it duñu xañ aw yiwam ku dul ku ñu xañ mbooleem yiw yi. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 39 simili yu toftal 35. Tisbaar 13 waxtu wu tegal 34 simili, takkusaan 16 waxtu wu tegal 34 simili, timis 19 waxtu wu tegal 22 simili, gee 20 waxtu wu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 54 simili yu toftal 35, di so 19 waxtu wu tegal 18 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 32 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu wu tegal 22 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.